Nee na julli yaari xiit yi kenn ku ci nekk sunna su dëgër la. Waxtoom nag mi ngi tàmbalee ci bu naafila daganee rek ba tisbaar, diggante boobu mooy waxtoom. Ilimaan mën naa bàyyi ba yoor yoor nag, bàyyi ba mbooloo ma teew nga xam ne bu àggee rek ñu mën a daal taxawal julli ga fa saasa saasa. Kenn du ko liqaamal, taxawal gi ma ci julli rek da julli fa saasa, di kenn du ko liqaamal moom. Amul nodd, amul liqaam, nodd liqaam moom julli farata moo koy am. Nee na julli ko rek tabaski ñoo yemoo, bu ci nekk ñaar rakk lay doon, te it dees leen di biral. Waaye nag balaa tàmbalee jàng ci rakk bu njëkk bi day kàbbar juróom-ñaari yoon te waññiwaale ca ba mu tàmbalee muy bu armal. Bu ko defee nag bu taxawee ci rakkam ñaareel ba na wax allahu akbar juróomi yoon, waaye du ca waññiwaale kabar bu mu jógaale. Kon boo ca waññiwaale boobu juróom-benn lay doon. Maanaam xam nga bu jógee ci rakk bu njëkk bi jëm ci bu ñaareel bi dana wax allahu akbar, day bañ a waññiwaale boobu nag tegaat ci yeneen juróom nag. Te itam saarum jàng mu baax, waaye rakk bu njëkk gannaaw fatiha sopp nañ ca sabisma rabbika, rakk bu ñaareel gannaaw fatiha wa samsi wa duhaaha, waaye nag bu jàng yeneen ba tey baax na. Rakk bu ne la nga rakk bu ne daal ñaari sujjóot lay am rek, noonu nga miine woon ab rakk bu ne mu am ñaari sujjóot, loolu dara soppiku ci. Dañoo sopp balaa tàmbali xutba bi mu toog, bu xutbaa xutba bu njëkk bi ndax ñaar lay doon, wala ku toogaat dellu jógaataat nag xutba xutba ñaareel bi. Bu xutbaa ba noppi rek julli ji noppi na, xutba yi noppi na, lépp noppi na. Li sopp nañ ci ilimaan yoon moom awoon ba muy julli ji korite mbaa tabaski bu wàññi ko mu aw ci weneen, mu ne waaye loolu du moom rek, nit ñi itam noonu sopp nañ kenn ku ci ne yoon wa nga awoon ba ngay dem ba wàññi ko bay ñëw awaat ci weneen. Daa wax ne bu fekkee tabaski la gën mooy na yóbbaale am tabaski moom ilimaan ba ci jullikaay ba mu rendi ko foofu bu dee lu ñu rendi, mbaa mu loj ko bu dee lu ñu loj, ndax nit ñi xam ne ilimaan def na ba noppi bu ñu demee mën a def. Su fekkee ilimaan génnewaaliwul am tabaski nag ci jullikaay ba, kenn ku nekk boo delloo sa kër ngay tolloole ba jàpp ni fi mu nekk daal ilimaan war naa rendi ba noppi. Léegi nag boo tolloole ne war naa rendi rek nga daal di rendi, gannaaw ba nag bu wóoree ne yaa ko jiitu mooy yaa ko njëkk rendi du tee nga baaxle, tolloole rek moo la ca war. Dañoo taamu boo dee génn di julli ji korite mbaa tabaski ngay kabar ci kaw te di ko yëkkati bu baax a baax. Ilimaan loolu ñu sopp ci moom, nit ñi itam kenn ku ci ne loolu sopp nañ ko ci yow. Maanaam mbooloo mi koo ci xam ne yaa ngi wax allahu akbar ba agsi ci jàkk ja itam dangay wéy rek di wax allahu akbar. Dañu wutee kay mooy bu ilimaan ak see ci dalul di jublu ci julli ga, ndax ka doon kàbbar day wéy rek di kàbbar ba tey ba keroog muy taxawal julli ga, maanaam ba ñuy tàmbali julli ga laa bëgg wax. Wala kay bu ilimaan ñëwee rek moom day daal di bàyyi fa saasa doonte sax tàmbalee wut a julli. Daa mel ni nag la gën a xéewale ci zahir moom mooy bu ilimaan ñëwee itam ñuy kàbbar rek ba bu muy tàmbali julli ga. Daa wax ne ilimaan su dee xutba balaa tàmbalee xutba bi day faral di wax allahu akbar allahu akbar allahu akbar, di ko wax ak baamoo ko baamuwaat. Su àggalee benn xutba bala moo tàmbali ba ñaareel ba itam dana di wax allahu akbar allahu akbar allahu akbar ak nu mu ko mën di waxee daal. Su boobaa nag daañu sopp maamoom itam di ko wax ci suuf, ñoom it di wax allahu akbar allahu akbar allahu akbar, di ko wax ci suuf nag te bañ koy yëkkati. Su ilimaan waxee leneen nag lu bokk te kabar yi ñu déglu rek la muy wax te bañ a wax dara ñoom. Nee na bu fekkee fan yooyu day fani jamonoy tabaski am kabar ñu digal ñu sopp ku ko def saa yoo jullee jul farata gu ne. Day tàmbalee bis bi nga xam ne mooy bisu tabaski, mel ne bu fekkee tey ji nu jàngee muy bisu gaawu muy bisu tabaski bi, boo xasee sëlmal tisbaar rek dañoo sopp nga def kabar yi ñu la wax. Boo jullee te geneen julli itam dellu defaataat kabar yi, di wàññi nag boo tàmbalee gaawu dibéer altine talaata, talaata mooy ñeenteel bi ci boo tàmbalee ci gaawu. Talaata yooyu nag boo jullee suba ba def kabar yi foofa nga koy daggee nag ba déwénati doo ko defaatati. Ne allahu akbar allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar allahu akbar walillahi alhamdu. Kabar yi mu la waxoon léegi moom xanaa fàtte rek moo ci yomb waaye jëfewut, ndax mën nga rek farata boo sëlmal ba ngaa tasab rek daal di wax allahu akbar ñetti yoon mu daal di baax. Bare nag boo mënee boole kabar yi ak laa ilaha illallah ak alhamdulillah ba tey def nga lu rafet rafet lu baax a baax. Su boobaa ni nga koy defee mooy da ngay wax ñaari allahu akbar teg ca laa ilaha illallah, waxaat ñaari allahu akbar yoo xam ne ànd ak waaw, xam ne ñaari allahu akbar yi mujj da nga ci boole wallahu akbaru allahu akbaru. Ñaari njëkk yi amuñu woon waaw ci njëlbéenu allahu ja, waaye yu mujj yi nga xam ne mooy ànd ak walillahi alhamdu da nga ci boole waaw. Boo ne allahu akbaru allahu akbaru laa ilaha illallah ngay waxaat wallahu akbaru allahu akbaru walillahi alhamdu. Ñaari net li yëpp wax allahu akbar ñetti yoon ak boole ji Laa ilaaha illallaah ak alhamdulillah lu ci nekk jëlee nañ ko ci Maalik, te loo ci def rek mu baax. Daa am lu ñuy tuddee al ayyaam al maalumaat, am lu ñuy tuddee al ayyaam al maadudaat te ñu duggante. Maalumaat moom mi ngi tàmbalee bisu tabaski bi ak ñaari ci topp, ñetti fan yi nga xam ne boo ci tabaski rek am nga tabaski lañ tuddee maalumaat. Maadudaat nag moom da ngay génn bisu tabaski bi tegaat ca ñetti fan. Waaw, bu ne woon tey ji li tabaski, tey ji bokkul ci maadudaat, suba la maadudaat di tàmbali ba ma ñett. Maalumaat nag moom bu ne woon tey la tabaski, kon tey lay tàmbali nga teg ñaar yi topp. Daa bëgg wax ne sopp nañu korite ak tabaski nga sangu ca ngaay lu mel ne nit ñi sangoo ci janaaba, melow janaaba yi ñoo bokk meloo, ñoo bokk nañ koy defee. Doonte sax nekkoo mu kàllaf nër laa julli jitam rek du tee ñu sopp nga def ca ngaay loolu la. Maanaam sopp nañ nga xeeñ ca xet gu neex lat ko lañ ak sol ci yére yu rafet muy ci korite tabaski. Moom nag moom lu gën a rafet rek moo gën. Bu doon ajuma moom lu gën a weex mooy gën, waaye bu dee fii ci korite tabaski moom lu gën a rafet rek mooy gën. Nee nañu nag bisu korite mbaa tabaski soo ko mënee moom na nga sol yére yu baax a baax te xeeñoo lat ko lañ, nga mën koo noppi nag wan gannaaw àdduna tax nga bàyyi ko. Nee nañu taamuwuñu ko, bëgg nañ daal moom nga def ko. Te ñuy wax naa wa man taraka zalika raxabatan anhu fa huwa mubtadi'un. Ku ko defut day jàpp ne dangaa topp bidaa. Sopp nañu bu dee korite itam bala ngaa xëy di julli ji nga mos dara wane ne wari nga. La ci gën nag mooy mu nekk ay tàndarma